Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu jëwriñu Touba ci kanam, Cheikh Habibullah moom Cheikh Mamadou Fadal, ak mbooleem waa Touba ci kanam gépp. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba mbooleem lu mu naal yéene ko bëgg koo liggéeyal Sëñ Tuubaa mu sottale ko nam ko bëgg te ñaan ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi wuy si wooteb lislaam bi, ñoom ñëpp sëñ Mam moo tudd na leen, du jaar ñu jaar su seeni tur, waaye ñoom ñëpp sëriñ Habibu gis na leen, yëg na ne ñëw nañ, mi ngi leen sant bu baax a baax. Di xam leen daje bi daje lislaam la, ndax mbirum asaka moom mbirum lislaam la, ponk la boo xam ne ci ponk islaam yi ci la bokk, te dafa mel ne dafa bokk ci ponk yi gën a itteel suñu borom, ndax Yàlla dafa mel ne julli mooy li jiitu, waaye day mel ne Yàlla daa seexale julli ak asaka ci Alxuraan. Fu mu tudde julli ñaar rek, aqimu salaata joo gis ak topp sakkaata jay topp ñaar, kon lu itteel Yàlla suñu borom la. Kon bu Yàlla dogalee jamono di dox ba Touba ca kanam sosu di liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi, muy dem ba yàgg xalaati teew asaka juddu, dajeeg ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon loolu sant ci Yàlla bu baax la ñuy def, muy loo xam ne jullit ñépp ñoo ko war ittewoo, seen itte la war a doon, ndax mbirum jullit ñépp la. Asaka du mbirum tariixa, du mbirum ab kuréel, lislaam a ko moom, ku di jullit rek ci nga bokk. Kon bu Yàlla defee tawfeex ba mu juddoo ci yoonu murit, kuréel gu ñuy wax Touba ca kanam it taawu ko, ànd ko ak mbooleem nag borom xam-xam yi yépp. Kon loolu mbir la mu am solo, mu mat a bàyyi xel, mu mat a jox yitte. Mu mel ne ci loolu ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal, boole ci ay kàddu yoo xam ne ñu bari dégg nañ ko ci soññee ci ak nu mu waxee ne bëgg nañu taxawee ko ni. Mel ne yabal la ne fi sax, yabal na fi ndawam di loxoom di porte-parole Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir, mi ngi ci yoon wi di ñëw, dafa ak séegu waaye mi ngi ñëw, xam naa bu ñëwee dana yëkkati kàddu ci turu sëñ bi. Waaye balay booba ci turu sëñ Habibu ak turu mboolem Touba ci kanam ñu sant bu baax a baax mbooloo ñi nga xam ne wuy si nañ woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko te wuy si lislaam. Waaye di sant bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, tàmbalee ko ci lajnatul hilmiya wa saqaafiya bi nga xam ne mooy commission bi Touba ca kanam taxawal ngir ñu saytul ko mbooleem lu jëm ci xam-xam. Ñoom ci njiitul sëñ Maam Mor, sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Saliou Jaxate, ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay ak mbooleem yi ñu ko àndal ñëpp nag, ndax biñ ndigal li jógee ñu teg ko ci seen loxo, liñ ci war a dox lépp dox nañ ko, yaatal ko ba agsi ci ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi ko taawu tey, ci njiitul sëriñ Saliou moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem moom it ñi mu ko àndal, muy xëyatu sariya bi nga xam ne lépp lu ci mbirum sariya ci seen loxo lañ koy bàyyi, ñuy borom xam-xam yooyu. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax liggéey bi bi mu agsee ci ñoom jox nañ ko itte, jox nañ ko pëste, jox nañ ko seen waxtu. Waxtu lu jafe ci nit la, waaye bàyyi nañ seeni waxtu ba tey ñëw daje fii ngir nos liggéey bi ngir mu mën a aw yoon. Kon ñoom xëyatu sariya bi itam sëñ Abibu mi ngi leen sant bu baax ci turu Touba ci kanam gépp. Ñoom ñi nga xam ne wàllu xam-xam gi ci ñoom lañ ko teg. Di sant it waa Touba ci kanam gépp nag ci jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci liggéeyu Touba ci kanam yépp, rawatina ci liggéey bii ci njiitul Abdoul Fatah Guèye mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, dox suñ diggante ak ñoom ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ak mbooleem ñi muy àndal liggéey bi ñëpp ñu koy taxaw. Sëñ Abi boo ngi leen sant bu baax, di ko jaar ci ñun ñi nga xam ne nun la doxale suñu diggante ak ñoom. Ñuy seere ne ay borom pëstéef lañ, ay borom itte lañ yoo xam ne seen lépp jox nañ ko Touba ci kanam. Yàlla mi tax ñu def ko sëñ Touba nag am na pay, Yàlla na leen fay lu kawe seen jot. Di sant yi soxna yi Touba ci kanam. Saal bi ku ko xool yaakaar naa ne da nga xam ne ay soxna manees naa wax ne ñoo fi ëpp, te lépp Touba ci kanam ñoo ciy jiitu, ci njiitu soxna Bintu Mbàkkeem sëriñ Habibu mi seen jëwriñ ak mboolem soxna yu àndal yépp. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem ñi wuy si woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di wax ne lii nag bis nekk tey nañ xam ne taxaw na, tàmbali na.
Muy mbiru këw asaka, taxawal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, def ko ay bànqaas niñ ko borom xam-xam yi ñu ko dénk niñ ko séddalee waxe ko ni. Ñuy wax mbooleem koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak nekk bitim réew te nekkal fa Touba ci kanam, bis nekk tey nañ xam ne liggéeyu asaka yi tàmbali na. Képp ku nit ñëw jox la alal jëm ci asaka yi, na nga ko téye nangu ko. Soo ko téyee nangu ko ba noppi itam, am na compte boppam guñ koy def bu bokkut ak compte gi ñuy verse xaalisu Touba ci kanam, nangu ko ca verse. Loolu bis nekk tey mbooleem coordonnateur wala coordonnatrice bu nekk ci àddina bi ak foo mën a nekk, moo xam ñi ci réew moo xam ci am ngeen ci ndigal, bis nekk tey na ngeen ko def itte, bàyyi ko xel. Kuñ ci jox lu jëm ci asaka, na nga ko ber bind ko, xam ne lii alali asaka la, du alali aussi du carte membre. Compte gañ koy def itam bokkut ak compte yi ñuy def loolu. Kon bis nekk tey ñi ci nekk Touba toogal Touba ci kanam ci gox yi yëpp nañ xam loolu. Li ci des xëy idaara bi nga xam ne danañ ko ñoo koy taxawu liggéey bi di sëñ Maam Mor ñoom ñi ñu jiital, ñooñu itam li ci des ci ab liggéey danañ ko liggéey, danañ ko jottali itam Touba ci kanam gépp. Képp koo xam ne itam nit ñëw na ci yow jox la asaka, alali asaka jëm ci Touba ci kanam, te nga xam ne am nga ci ab gàkk wala jaaxle, na nga daal di jokkoog say kilifa ci Touba ci kanam, ña dox sa diggante ak Touba ci kanam, laaj leen. Boo mënta wala nga jokkoog sëñ Maam Mor ñoom ñi ñu ko dénk ci Touba ci kanam, ñu wax la yoon wu leer nañ ñi woo koy jaarale ba mu agsi ci Touba ci kanam, ñu mën cee jot xam ne lii yëfi asaka la. Waaye bu ko kenn boole carte, bu ko kenn boole reçu yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbirum asaka suñu borom da ko séddaleel ba fu wax ñi ñu ko war a jox, du ceegee ni ñëpp a ko war a lekk. Doonte ñi ci mucc bëriwuñ, waaye nag dafa amu yoon wuñ ko war a teg, am loxo yuñ ko war a teg, loxo yooyee xam ñam jëm ñu war leen koo jox, am waxtu wuñ ko war a jox. Alhamdulilah, li ci des borom xam-xam yi li ci sëñ Mbàkke wax leer na, danañ fexe ba labiré nit ñi ci waxtu wuñ war a génne asaka ak alal yi ñu war a génne asaka ak alal ju ne lañ ca war a génne. Loolu borom xam-xam yi danañ ko def, ndax alxuraan daf ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, ñi xamut nañ laaj ñi xam ñu wax leen. Kon képp koo xam ne am nga ngànt wala nga am kumpa ci sa diine wala ci nu ñuy génnee asaka, xamoo ko, na nga ko laaj borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dañ la ko leeral ba mu leer nañ, ndax képp koo xam ne kat sa diine xamoo ko te laajoo ko, yaa tooñ sa bopp. Sëñ Tuubaa wax ci ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam. Képp koo xam ne réer nga say farata, umpale nga ko te laajoo ko, alal nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Borom xam-xam yaa ngi fi te ku leen laaj ñu wax la. Kon na nit ñi ittewoo laaj seen wàllu diine, nañ ittewoo laaj asaka, nañ lañ ko war a génnee, kañ lañ koy génnee, kan lañ koy jox. Bu ko defee li ci des itam, képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk ci àddina bi, nga yëg ne lii yaag Touba ci kanam yéen a ko bokk, lii yaag yoonu murid yéen a ko bokk. Loolu ñi ngi koy wax jullit ñëpp, ñu xam ne du yëfi yoonu murid, du yëfi Touba ca kanam, yëfi lislaam, lislaam a ko moom. Inna diina inda Allahi lislaam. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci diine islaam jooju, ci kaw asaka gii ci nga bokk, rawatina nag ñiñ bokk dëkkal ci réewum Sénégal mi. Kon nañ xam ne lépp loo xamante ne lu jëm ci mbirum asaka la, képp ku ko ittewoo mën nga cee jokkoo ak borom xam-xam yi. Lépp lu jëm ci mbirum asaka, ku ko jël ba noppi bëgg koo dugal ci Touba kaw asaka gi, jaaral ko Touba ci kanam, mën ngaa jokkoo ak borom xam-xam yi ak ñi ko yor, ñu teg la ci aw yoon. Moo xam ne mbirum kuréel la, xam naa dafa mel ni Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir mooy agsi. Kon ñu salaamaaleykum. Kon ñu digloo tuuti ndax timis ji dafa jege te dañoo bëgg li des ci kàddu yi ñu tënk ko balaa timis. Kon ñu ngi dalal Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te moom it liggéeyu Touba ci kanam di liggéey bu ko itteel, liggéeyu lislaam li itteel ko, liggéeyu yoon wi it di liggéey bu ko itteel. Képp ku ne xam na ab taxawaayam ak itteem ci mbooleem loo xam ne yoon wi moo ngi koy taxawal. Touba ci kanam yi biñ tàmbalee Sëñ Muntaxa boole ñoom moom ne ko nañ ànd liggéey bi, àndal ak ñoom boobu ba tey lu mu ci man kem kàttanam mi ngi ko ci jàppe. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi, donte dafee teew ci ndigalul sëriñ bi, war a yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Waaye kon ñu xam le ne kër asaka gi bi mu taxawee, jullit ñëpp ñoo ko bokk. Ku dig jullit rek ñu ngi la ci tàllal loxo ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk. Nañ xam ne du yëfi kenn, yëfi lislaam la. Ku dig jullit rek ci nga. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy saytu itam tàllal nañ seen loxo ñëpp ci yaatal ko ak lépp lu mu laaj ci wàllu sariya ñu def ko. Képp ku ci umpale nga laaj leen ko. Kon kàddu yi kàddu yi cant rek la yu jëm ci mbooleem bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi wuy si, rawatina waa Touba ca kanam.
Waaye nag di sant waa Hay'a Salafiyya bu baax ci seen taxawaay ak nangu giñ nangu engagé wu ànd ak ñun liggéey bi. Mboolem kilifa yi nga xam ne yeble nañ fi di xalifa yi, tudd na sëñ Maam moo tuddoon na leen ndaw yi ñu fi yebal, mboolem kuréel yi ci dëkk bi teewal nañ fi, ñi yebal nañ fi ay ndaw, ñooñu ñëpp Touba ci Kanam gis nañ leen, sant nañ leen, gërëm ñeen, ñi ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla boole defal aw yiw. Lii ñuy taxawal it ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag, yëf yi ñëpp na ci ñëpp jàpp. Bul kenn jàpp ne kër asaka yi kër Touba ci Kanam moo ko moom wala dañ koy bàyyee Touba ci Kanam. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, jullit ñëpp ko moom. Képp ku yaakaar, képp koo xam ne ab jullit nga koy wax ashhadu an laa ilaaha, na nga xam ne yaa ngi ci biir. Seete wuñ fenn, seete wuñ ñenn, nañ ko àndandoo. Lu ci waaye bëgg a xam nga laaj ko ñi ko lu umpale, nga laaj ko ñi ko xam ñu xamal la ko. Lu ci waaye bëgg a def itam nga laaj buntu ba nga war a jaar nga jaarale ko fa. Ndawi Touba ci Kanam yi nekkal Touba ci Kanam ci bitti nag ñoo fa nekkal këru asaka gi. Kon li ci des ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waxtu yi dafa xat, di jox kàddu gi sëriñ maam, di ko delloo sëriñ maam moo ñoom. Xam naa kàddu yi sëriñ Bassirou rek moo ci des, sëriñ bi ñaanal nit ñi. Jërë ngeen jëf.